Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak si génn kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, cooyeen ni jamono yi jaaxle na ca commune bu Sakar, foofee nelawatuñu ba yandoor. Congu ga fa saay-saay mujj amal, ñaari nit lañu ca faat. Askan wa bëgg ku ñëw taxawu leen ca na mu gën a gaawee ci wàllu karange. Benn ko boutique lañu fa song ba musiba googe ca la daal di juddoo. Danañu fa fekk ji ca kanam tuuti Bakary Konté. Ña nekkee ca Kataba jege loolu Gambie, ñoom it jaaxle jamono ji, seen xel dalatul ak Yaya Jammeh na muy doxalee. CEDEAO xamal ko ni bu waxtu wa jotee te demul, bu boobaa it danañ am nu ñuy jëflante ak moom. Foofee daal nañuy profité ci ndaje mu sous-préfet bu Kataba teewoon ngir sàkku rek ñu xool nu ñu mën a def ba réew ma du daal di tabbi ci fitna. Sénégal ak lu mënti xew waxtu mën a négocier souveraineté, ancien ambassadeur, ancien ministre moo ko xamle, moom Cheikh Sadibou Fall, ni nañu moytu it lu jëm ci diplomatie à double vitesse. Mu jàpp rafetlu kon Sénégal na mu taxawee ci résolution 2334 boobee di naqarlu colonisation bi Israël di amal ci yenn suufas Palestine. Bisub tey ñu jagleel ko jàngale kat yi, ñu koy màggal kon tey ji ñu daal di profito am ci gan madame Marème Sakho Dansokho, moom mooy secrétaire général syndicat des professeurs du Sénégal, SYPROS. Waxtu woowu ñoom it ña ngay waajal congrès, jàpp ko suba ak gannaaw suba. Loolee lépp dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti. Madame Dansokho, ñu lay dalal jàmm.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu di leen sargal.
Ci kanam tuuti kon incha allah danañu amal waxtaan wi ci wàllu aada ak cosaan it. Jàpp leen ko Fesnac bi danañu ci wax juróom-ñeenteelu édition bi, ña nga kon ca waajtaay cérémonie officielle bi. Jàpp nañ ni kon suba la. Loolee nag ña yor wàllu organisation ba xam ni fi ñu toll nii disposition yëpp jël nañ ko ngir nag ndaje maada moom mais am ci jàmm ak salaam lañ ca bëggoon mu daal di antu. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tak fële ca Coyeen, commune bu Sakar la. Foofee nag ay saay-saay ñoom ñoo fa daal di dugg daal ci benn boutique. Am ñoo xamante ne dañu doon ñëw wàllu si borom boutique ba. Ca la nag musiba daal di amee, ndax ñaar ci bakkan rot nañu fa, kenn ki jëlee ci ay gaañu gaañu yu mitti. Askan wa ni jaaxle nañu, ñàkku karande ga tar na jamono yi loolu ca seen dëkk boobee. Bakary Konté Talla Samb.
Ay nit yoo xamante ne dañu yor gànnaay, ñoom nag ñoo ñëw si dëkk bu ñuy woowee Coyen, digganteem ak Sédhiou dem ba si 50 kilomètres. Loolu nag mu ngi am ci ay 1 heure du matin. Mu am ñaar nit yoo xamante ne faatu nañ si, benn góor ak jigéen, kenn ki nekk commerçant daal di am ay gaañu gaañu. Am nit yooyu nag yor gànnaay dañuy amoon information di ne Modou Gueye nekk commerçant dafa amoon koppar yi ñu ko jox pour mu jënd gerte.
Tiré ko bal, ñu ko tiré ñetti bal tàkkut, ñu dagg ndombale si ndigg li, tiré ko do gor ko si ndong fii yëpp toj. Mu daal di tiire ñun ñu si néeg, ma daw attaqué bunt bi génn, awma làmp, ma ñëw si néeg bi, grand bu ma bokk ak néeg mu téye ma ne ma bul génn, boo génnee ñu reer. Si lañ téere gàlle bi am ku dee, ñu jël téerewaat gàlle bi am ku dee, mu ñaari bal si guddi.
Babou Gepp am 55 ans ak Rohi 31 ans, ñoom nag faatu nañ si.
Ndaw si boppam moom génn bu bëgg génn taxaw si porte bi da séentu noonu rek, gaa yi gis lumière bi daal di tiré bal bi, mu dem di mu fekk mu ngi taxaw, ñu jam ko ci mbàq ak bopp mu dal daanu. Léegi nag ki ñu baaw nget muy dem ci di génn këram bëgg ñu wala ci lañ ko dóor bal muy tey ci boori doq jëm bopp.
Population yi di ne ñoom dañu bëgg benn cantonnement militaire.
Waaw, nit ki nga liggéey ba pare nga dajale pour sa njaboot bi, bandi yi ñëw fekk la sa kër ñu rey la foofu, xam nga loolu métti na.
Ñu jël yëpp.
Ñu jël yëpp sa alal encore li nga dajale sa njaboot, xam nga loolu métti na. Bugga ci nguur bi mu dimbale ñu, ñu am militaire yi, ñu am camp militaire yi di kande fii Sédhiou ak fii boobu Darmalaari amul benn camp militaire, te Sédhiou moom fi mu ne nii dafa sori. Defar yoon bi aussi.
Attaques yi ak braquage yi dañu bëri loolu fii ci diwaan bi. Loolu tax na ba population yi nekk ci Pakaaw ñoom ñëpp di xaar ñi daal leen sampal benn brigade de gendarmerie, wante tam benn cantonnement militaire.
Loolee kon mangook ak la nga xamante ni moom moo xem ca Coyeen Kataba. Jamono jooje ñoom it nee nañ xel dalatul ndax la ñuy wax foofee ca Gambie. Ñu profité ci ndaje mu ñu doon def fële ca Jululu, sous-préfet bu Kataba ma nga fa woon. Askan wa sàkku daal ñu xool nu ñu mën a def ba réew ma Gambie bañ a tàkk, ndax bu boobaa mënees nañu caa loru. Ñoom ñooñee jàpp nañu ni waxtu wi nelawatuñu ba yandoor. Boubacar Diassi.
Askanu ñeenti commune yu nekk ci arrondissement bu Kataba 1 te am frontière dox seen diggante ak réewum Gambie am jaaxaar ca situation politique bi réew mi du dund. Jaraaf bu commune bu Djinaky wax fii ci seen tuur.
Ñun kay ñu ngi suivre bu baax situation bu nekk Gambie. Ñun waa fii Casamance du ñu mës a yéene lu bon Gambie. Ñun xam nañu lan mooy guerre, xam nañu lan mooy tolof tolof. Donc mënuñu xalaat leneen lu dul jàmm. Donc jàmm, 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 jàmm rek la ñu bëgg, en tout cas pour suñu mbokku waa Gambia.
Moustapha Lo Diatta mi nekk secrétaire d'État ci gouvernement bu Mahammed Boun Abdallah Dionne wax na ni nguur gi dina tabax ay pont ak tali yu doon tere askan wi mu nelaw ba yendoor.
Pont de Bayla, pont bu Diouloulou, deuxième pont Émile Badiane de Ziguinchor, yoonu Kalounaay, boucle Kalounaay, yoonu Ziguinchor ba Sénoba dañu koy réhabiliter. Dañu ko démarrer 2017. Su ko defee, su koom-koom amee fii ci développement amee Casamance, jàmm dina am, dina am.
Moustapha Lo Diatta rotal yi kaddu ci final tournoi football bu ñu ko tuddee te ñu amal ko ci Jululu.
Sénégal ak Israël, Sénégal waru ci négocier souveraineté moom gu mu moom boppam. Gis-gis la bu tukkee ci ancien ambassadeur di ancien ministre moom Cheikh Sadibou Fall, nit nañu moytu diplomatie à double vitesse ca Sénégal na mu taxawee ci résolution boobee ba Israël mer. Moom nag ma nga koy rafetlu ni wàllu colonisation daf fi war a dakk. Ñu daal di ci ànd ak Alassane Ba Léa Ñafuna.
Ci njëlbeen, ki fi nekkoon ambassadeur lii la jot a wax: Sénégal warta amal xàjj ak seen ci wàllum diplomatie am.
Loolu boo koy def, da nga koy def au plan diplomatique mu nekk loo xam ne bii lu constant la. C'est-à-dire mënoo wax ni damay doxale nii tey ak Israël, ëllëg ma doxale nii ak Turquie ci même problème bi. Par exemple, li xew bu yàggul ci affaire Yavuz Selim bi, nga xam ni Turquie dañu menacé ni bu fekkee ni Sénégal nanguwul administration école boobu, nga xam ne école bu ñëpp naw la ci Sénégal, nangu ko ci loxo nga xam ñi nga xam ne bii ñoo ko yore tey, dañu yaakaar ni dañu ànd ak benn leader bu opposition bu nekk États-Unis ñu koy wax Gulen. Bu ko nanguwul, daañu arrêté seen coopération ak Sénégal ak projet yi ñu doon def ak Sénégal yëpp. Loolu Sénégal nangul leen ko. Moo tax ma ni daal bu fekkee ni da ngay conduire diplomatie dëkk, il faut nga am une constance.
Te Sénégal ci boppam warta négocier itam souveraineté am, donte sax bu fekkente ne da ciy ñàkk coopération digganteem ak réewub Israël.
Xam nga, Israël yi am nañu quand même ay domaines yoo xam ne dañ ci am expertise, maanaam problème agriculture ak yeneen problème scientifique yoo xam ne bii mën nañ ci dimbali. Je crois que commencé nañ fi def ay projets yoo xam ne projets yu porteur la, mais loolu est-ce que dana tax ba ñun ñu jël di monnaie suñu souveraineté ak loo xam ne bii ay chantage soit à l'argent la, soit au projet? Non, il faut que Sénégal wane ni am na diplomatie bu solide, diplomatie bu ferme.
Israël ci jamono ji mel ni kuy teg pression réewub Sénégal ginnaaw adoption résolution 2334 te Nations Unies def ko. Sénégal bokkoon ci réew yi nga xam ne ñoo ko initié ginnaaw génnub Égypte. Ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur di rafetlu Sénégal lim ci bokk.
Résolution bi nga xam ne bii Nations Unies adopté na ko ci Conseil de sécurité pour ñu tere Israël lii nga xam ne bii mooy suufu palestiniens yi mu fay implanter ay colonies ak di ko nangu ci ñoom, je crois que loolu lu baax la.
Suñu réew am na moyen ngir mu am développement. Cheikh Sadibou Fall gis ne Sénégal nekk ab réew souverain warta nangu di négocier souveraineté am, te sax lu jëm ci wàllu diplomatie am daf ko war a yemale pour réew yépp.
Alassane Ba, ñu wax ci enseignants yi bokk ci APR ca Louga. Foofee nag jàpp nañu ni parti ba doxul foofee, rawatina seen kuréel googu, ndax kenn rek moo fa nekk di buur ak di bummi. Ba tax na ci assemblée générale bu ñu amoon jël nañ dogal nee nañ dootuñu toppati ci ginnaawam. Ña ngay interpellé it ki nga xamante ni moom moo di seen responsable coordonnateur national bi Youssou Touré, mu wax ci situation bi ka ci àdduna ak Abdou Salam Fall lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Waxtaan bi li ko indi, dañoo gis ni le président de la République bi mu ñëwee Sénégal, moom dafa woo nit ñi en tout cas pour gestion bi nga xamante ni bu leer la ak bu xamante ni bu mucc ayib la. Mais dañoo gis ni réseau bi nga xamante ni APR la bokk, nekk démembrement APR, doxewul noonu, parce que dañoo imposer benn coordonnateur bi nga xamante ni, parce que réseau bi amul bureau, benn coordonnateur la am. Bu ñu soxlaa la ñuy woo, bu paree ci ñun pare na ci ñun. Réseau bi amul benn activité. Peut-être léeg-léeg bu gisee dóorukaay rek lay woote pour def ci li muy def, daal di dem yoonam. Bon, ñun nag mënuñoo nekk moom à chaque fois bu ñu soxlaa wooñu, te bu ay koppar ñëwee mu lekk ko. Ñu ngi sant Yàlla, mais aussi dañ koy wax parce que dañuy xeex injustice. Injustice bi lañuy xeex, moo tax ñu koy wax. Donc Laxbuus en tout cas bi ñu waxtaanee ba génn, gars yi nee neen démettre nañ ko ci ay fonctions am, nekkatul en tout cas nekkatul suñu responsable, nekkatul le coordonnateur des enseignants APR de Louga.
Jàngalekat yi nekkee ci daara yi nag, rawatina ñi nga xamante ni am njàng lañ doon séntu ci ñoom, ñu dëkkee ci mbedd mi ba nguur gi jëloon ci ay mesures tàmbale di leen ci rocci. Loolee xayma nañu ko gannaaw 6 weer ñu jëfee ko, toll na ci 1232 ci gone yoo xamante ni jëlee nañu leen ci taxawaalu bi. Ca loolee nee nañ jàppale nañu 16 daara ak 24 ci njaboot. Ministre bi ñu dénk wàllu njaboot geek tout tànk yi doon ci indi ay leeral ci fan lañu ci tollu. Ndaje mi dañu ciy dellu si ak Maymuna Njaay, Thierno Laurent Mendy.
1232 tuut tànk yoo xam ni jëlee lañ leen ci mbedd yi ci 6 weer. Liggéey boobu jëwriñ bi ñu dénk njaboot gi ak xale yi moo ko doon amal, mu nekk nag ci ay pàcc yu bari.
Ci xale yooyu ñi ci ànd ak seen ay yaay ñu ngi toll ci 369. Kon mbir mi du mbiru taalibe rek. Ci ñooñu xale yooyu ànd ak seen yaay, 186 ay góor lañu, 183 ay jigéen lañu.
16 daara, 20 njaboot ak ñeent ñoo xam ni dañ leen doon jàppale, ñenn ñi am 10 000, ña ca des 15 000.
Bu ñu ko xaymaa loolu yépp, muy dund bi ñuy joxe ak enveloppe yi ñuy joxe yépp, depuis 6 mois mu ngi war a toll ci 40 029 940 dërëm. Dañoo def benn projet boo xam ne danañu xool nu ñu leen di jàppalee ba li nga xam ne moom lañ daan am ñu mën a am, bu ñu amul lépp it ñu am lu ko xaw a jege pour mën a téye xale yi ci kër daara yi wala kër yi.
Ci diiru 6 weer ñu am yeneen liggéey yoo xam ni ñu ngi ko bëgg a sumb.
Projet bi nga xam ne mooy aar xale yi pour la région de Dakar, muy quatre départements yi, muy Dakar, Pikine, Guédiawaye ak Tëngéej. Projet boobu xayma nañ ko mu toll ci 2 milliards ak 600 millions ak 900 600 millions ak 90 000 ak lu ci topp daal.
Gouvernement bi nee na du ci yam, ndax kat am na lu am solo luy nar a ñëw, te lool nag bokk na ci ñi nga xam ni ay soxna lañu di wër ci mbedd Ndakaaru yi di yalwaan.
Ñu koy gërëm bu baax Maymouna Ndiaye. Bisub tey ñu jagleel ko kon jàngalekat yi, wax nañu leen ko ci ndorteelu xibaar yi. Ñoom ci gan madame Marème Sakho Dansokho, secrétaire général syndicat des professeurs du Sénégal, moom la ñuy dalal. Kon madame Dansokho, ma dellu nuyu la.
Maa ngi lay fay Ngoné, di nuyu TFM yëpp ak seeni njiit, di nuyu aussi seeni Téléspectateur ak seeni téléspectatrice, di leen gërëm, di leen sant ci invitation bi.
téléspectateur. Jaajëfal la kon ci sa teewaay ak disponibilité bi, madame Dansokho. Ndokkeel la ci bis bi ndax yéen lañ ko jagleel, jàngalekat yi. Yow tey jii dem nga ba nekk secrétaire général SYPROS ay at ci ginnaaw, kon nga dugg ci métier mi. Laataa ñoo gën a suux ci waxtaan wi, jamono yooyu lu la ci dugal, passion wala xëy na yittey jamono bëgg ci loo jàpp wala?
Waaw, man nag bu damay njëkk a sargal jàngalekat yi ba pare ci bis bi nga xam ne moom lañ leen jagleel tey ji, di leen ci sargal bu baax ndax mérité nañ ko, ndax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkoonteel ci biir réew mi, ci biir école yi, ci biir classe yi. Sargal leen ci bu baax. Ah, man nag jàngale ba ma ciy dugg ak léegi, yaakaar naa ne mi ngi ëpp na 30 at léegi. Ba ma cay dugg, vocation la woon, du woon jafe-jafey jamono. Man maa xool rekk ci façon liggéey yi ñu ma proposé woon yépp ca ba may def baccalauréat, ma xalaat ne man daal jàngale moo ma neex, jàngale laa bëgg a def. Kon man wax dëgg yàlla mën naa ne motivation dëgg moo ma dugal ci jàngalekat, mën naa ne tamit vocation la.
Yomb na, yombul, demoo ba ca biir am ay réccu, parce que wax nga ko yenn saa yi mu metti ci biir classe yi, metti seen digg ak nguur gi.
Waaw, ay métit moom am na ci lool, waaye nag rëccuwuma, ndax xam nga loo bëgg ba tànnal ko sa bopp ak loo ci mënti jànkoonteel it, yaakaar naa ne di nga seet noo koy surmonter. Waaye ci li ma concerné man, benn rëccu amu ci.
Naam, dem nañ ba ca jëmmi jamono ñu soppi doxalin, mooy année 95 yi bi ñu nee problème mu ajustement structurel yeeg yooyu, ñu bëgg a contrôler masse salariale, indi beneen façon doxalin di ci recrutement wu jàngalekat yi ak naka lañ leen di tàggate, ba nga xam ne de gëdd gi nga xam ne moom la ñu war a jox jàngalekat, kenn joxatu ko ko.
Ci gëdd googu laa bëggoon ñëw, madame Dansokho, ndax léegi muy xëy na nguur gi dina indi problème de niveau, parents d'élèves yi teg ko mu feeñ tam ci ñi nga xamante ni ñoom ngeen di nekkal, war leen di tàggat, ba tax na ñenn ñi jàpp nañ ni diggante démb ak tey xëy na lañ doon séntu ci jàngalekat bi amatul, ba ñi li ñu leen di ŋàññee bari na. Fan la problème bi jógee, xëy na bu weesoo ajustement boobu nga wax?
Waaw, problème bi fi mu jógee, mën naa ne ci politique yi nga xam ne moom la gouvernement bi adopté moo ko fi indi, ndax jàngalekat dafa amoon sart boo xam ne bii ca lañ koy recruter, teg sart yi nga xam ne ci lañ koy tàggate, mu nekk tàggat bu mucc ayib boo xam ne bii bis bu taxawee ci classe am, ci kanami ndongoom, jàngale bu mucc ayib lay def. Ñuy dox ba jëmmi jamono ñu jël sart boobu ne ko ñukk foofu, daal di indi beneen doxalin, mooy système volontaire yi ak vacataires yi. Nañuy recruter, niveau ya ñuy recruter nekkul niveau yi gën. Ñu teg ca tàggat ba ñu leen war a tàggat Ñu war ko def ci ay at.
amul.
Amatul. Gisoon ngeen fi sax loo xam ne lii syndicat yi xeex nañ ko ba ñu dindi ko fi, mooy quota sécuritaire yi. Yooyu yépp moo indi niveau bi baissé, jàngalekat yi amatuñu la nga xam ne moo war a nekk ci ñoom, ba nga xam ne njàngale mi ñuy njàngale dinañ ko joxe ak xol, joxe ko ci kaw xam-xam bu wóor.
Ko kon li ñëpp di jàmbat tey ji, problème de niveau bi, lu ci jiit njaak nguur gi ci boppam?
Lu jiig njaak nguur gi mooy njaak.
Mais est-ce que tam amul ci wàllu enseignant yi xëy na, ndax yow bu dee ni nga ko waxee vocation, dañ laa tegaloon métier yu bari nga tànn, am na ñoo xam ne tey ji dañ ciy dugg ngir am rek ci lu ñu jàpp, bu ñu gisee sax beneen yoon génn, nekkatul loo xam ne dañ ko gëm, coono ba woon démb duñ ko ci daj.
Waaw Ngoné, mais ci foofu tamit xam nga kenn mënu ci ŋàññi jàngalekat yi, ndax réew dafa war a jox emploi ay doomam. Soo demee ba nga xam ne emploi amatul, danga naan naa dugg ci li fi sës. Li fi sës mooy jàngale mi nga xam ne ñi ngi doon recruter volontaires yeeg vacataires yi. Nga ne naa fexe nu ma ci duggee, même su fekkee awma vocation ba, mais naa ci dugg am lu ma jàpp. Xam nga su boobaa tamit jàngalekat bi, comme ni ma ko doon waxee, comme amul vocation bi, motivation bi nekku fi, na mu ko xalaate rek la koy defee. Kon foofu tamit nguur gi daf ci am responsabilité boo xam ne bii, wax dëgg yàlla, ñun dinañu jéem a wax ak sunuy naataangoo jàngalekat pour ñu def seen kéemtulaay kàttan pour li nga xam ne fexe nañu ba dugg ci, ñu def ko nañu ware. Waaye mën nañu ne tamit la tax la nekk la ñu war a def ci ñoom ci métier jàngalekat te defuñu ko ci moo indi loolu yépp.
Mais ci
Ñàkk emploi bi tamit tax na foo gis brèche rek nga dugg fa, même soo amul vocation.
Mais xëy na loolu mënoon nañ ko jubbanti, am jàngaat ci biir, ndax da nga naan gis xëy na ku tàmbalee telle classe dem ba am beneen niveau, mais dafa mel ni léegi cawarte gi amatul ci jàngalekat yi, gëstu bi war xëy na duñ ko def, xaw ma jumtukaay yi ñoo fi nekkul, xeex bi souvent na salaire yi yokku. Yenn saa da ngay gis ay abri provisoire ci zone yu bari, mais souvent duñ ci dégg jàngalekat yi. Yéen daal mbiri koppar ak façon yooyu lañ leen di dégg.
Ngoone, foofu duma ci déggoo ak yow. Ndax soo xoolee plateforme revendicative u jàngalekat yi, la ñu cee dul fësal te war koo fësal bu baax mooy dañoo bëgg ku ñu tàggat. Formation la ñu bëgg. Nañ ñu former, formation diplômante, ndax ñu mën a def sunu liggéey na mu waree. Loolu dafa am place bu mag ci plateforme revendicative.
Nguur gi mi ngi leen ci topp wala?
La tax Ñu ngi ciy jéem a topp. Mais soo gisee mbir moomu tamit ñu yeexal ka, ndax Formation diplômante boobu mooy indi réintégration ki reclassement ki yooyu day am incidence financière.
Koppar yi war a yokk ndax romb nga niveau.
Waaw, incidence financière yooyu su ñëwee fokk nga laaj ko tamit. Su ko defee mu indi problème yi nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy gën di fësal nag. Su ko defee population bi suñu comprendre lee dañu nday daal di wax rek ne ah, jàngalekat yi de xaalis rek la ñuy laajte. Seen coow lépp, seen grève yeeg yëngu-yëngu yeeg yépp mbiru xaalis la. Mais nee naa kenn du.
Parce que souvent nguur gi tam loolu lay teg: defal nañ leen lii, defal nañu leen lii, foog ngeen taaxirlu ndax yàggul bi ñu leen fi dollee. Donc gars yi tam loolu la ñuy daal di jàpp.
Waaw, mën naa leen a comprendre parce que stratégie de communication la. Su ma motalulee li nga xam ne mooy samay warugal, il faut ma indi loo xam ne lii dina tax population bi xalaat ne man kat am naa dëgg.
Ngeen tam quelquefois ngeen prêter le flanc parce que bu ñu leen déggee suñu indemnité, suñu épreuve yi ñu corrigé woon, yooyu rek lañ ciy faral di dégg.
Waaw, mais loolu ay droit la. Dangaa liggéey ba pare, liggéey bi nga liggéey dañ la ko war a fay. Du dëgg? Dangaa jàng pour benn métier, def nga formation, war nañu la fay. Problème mu validation ñëw parce que dangaa jàngale ay at yoo xam ne yi balaa ñu lay reclasser. Ba ñu la reclasser tamit, niveau ba nga toll dafa am lu mu war a méngool. Kon loolu yépp mooy problème yi jàngalekat yi di teg ci table ji, di ci wax, di ci ñaax gouvernement bi pour ñu saafara yooyu, ndax jàmm mën a am ci biir école bi, ñu mën a jàngale jàngale bi ni mu waree. Ah, xale yi profito ci pour seen développement personnel, mais réew mi tamit profité ci ndaxte jàng moo yore développement wu réew.
Laataa ñoo dikk ci congrès bi, laaj gu mujj tey jii bu ñu ko doon joyanti nag, borom xam-xam yooyu doon waxee, on enseigne, on ne peut enseigner que ce que l'on est. Lan la ñu war a gën a taxawaat tey jii pour cër bi woon ci jàngalekat démb ñu gisaat ko tey vis-à-vis de l'élève, parent bi ak société bi?
Gis nga, li nga xam ne moom ci la ñu war a dellu moom mooy ni ñu daan recruter, niveau de recrutement bi. Gannaaw niveau de recrutement, formation bi nga xam ne moo war ci jàngalekat bi ñu jox ko ko. Gannaaw loolu, condition environnement wu njàng meek njàngale mi, mooy école yi. Wax nga ko léegi, abri provisoire yi bari na. Su ko defee day daal di entamer quantum horaire bi. Ñuy waxati loolu, classe yi am équipement ba fa war a am amatu fa. Laboratoire pratiquement amatul ci école yi. Suñu tegee condition équipement yooyu yëpp ba infrastructure yi nekk fonctionnel, ñu am soutien bi war ak motivation bi war, yaakaar naa ne dinañu am benn une éducation de qualité, njàng mu mucc ayib boo xam ne bi dina mën a jëmale sunu réew kanam.
Ci wàllu njàng meeg njàngale mi, SYPROS bi nga xam ne yaay secrétaire général, ñoom nag seen congrès ñi ngi ko jàpp suba kon ak ginnaaw suba. Ma njort ne xëy na li wokk yeneen syndicat yi, j'espère que xuriwu leen jàpp ni ñoom souvent nañ naan kenn mooy jiite SYPROS. Jàpp nañu foofu yëpp a ngi dox normal wala yenn coow itam dinañ ko fay faral di dégg?
Comme ni ma koy faral di waxee, ñu bari dinañ ñu ko laaj secret SYPROS, lan mooy seen secret ba nga xam ne tasaaroo bi am ci yeneeni syndicat yi duñ ko dégg ci SYPROS. Ndax SYPROS dafa nekk syndicat boo xam ne bii dafa nàmp ci valeur lu syndicalisme, boolewu ko ak leneen. Credo wam di sàmm àqu jàngalekat yi ak sàmm li nga xam ne mooy outil yam tamit, mooy école bi. Su ko defee foofu waxu syndicat kese lañu fay wax.
Amul politique, amul parparloo.
Amul parparloo, amul politique. Su ko defee ku nekk xam na lan moo tax a jóg syndicat bi. Ku nekk démocratiquement da ngay wax sa xalaat. Su ko defee nëbboo amu fa, réeroo amu fa, lépp dañ koy bokk di def, di ko bokk di xalaat. Su ko defee wax dëgg yàlla jàmm rek moo fay mën a moo fay mën a am.
Ñu mën a séntu lan ci Ci congrès àllarba jàpp alxames?
Congrès bi Dañu ko def congrès boo xam ne bi dañu ko placé ci thème mu accès de tous à une éducation de qualité, mooy ñépp mën a jote ci njàng mu mucc ayib, ñépp yem ci, amul ki néew doole ki am doole, ak tamit ñu fexe teg ay pexe yoo xam ne yi nit ki dina mën a jàng ci giiru dundam, muy méngoo ak objectif de développement durable numéro 4. Ndax xam ngeen ne ODD 4 bi ak yeneeni ODD, sunuy réew yépp ñoo àndandoo tënk ka def ko seen charte fii ak 2030 pour di ko wéyal, ndax njàng mu mën a mucc ayib mën a am. Ñu sunuy réew jël ci ay engagement yu bari, ba ci financement baak yépp. Ah, ñu placé nag sunu congrès ci thème boobu pour fexe nu ñu gën a wisaare ODD 4 boobu, ñépp xam ko, miin ko, mais aussi ñu am ay stratégie yoo xam ne yi dinañ ci mën a pousser gouvernement yi pour engagement yi nga xam ne jël nañ ko.
Ñu mën ko jëfee.
Ñu mën ko jëfee.
Gërëm la bu baax, madame Marième Sakho Dansokho lañ doon dalal, moom mooy secrétaire général syndicat des professeurs du Sénégal SYPROS. Niñ ko waxee, jàpp congrès suba gannaaw suba, du ñàkk ñu dellusiwaat ci. Kon nag suñuy reporter foofee, gërëm la bu baax sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci Invitation.
invitation. Dellu di la ndokkeel, madame Dansokho, ci bisub tey bi ñu jagleel jàngalekat yi. Leneen loo xamante ni ñu ngi koy séntu, ñu jàpp ko 27 jàpp 31 décembre ca Kolda, 9e édition bu kon FESNAC bi dana tàmbali. Kon cérémonie officielle bi nag suba la ñu ko daal di tënk ci teewaayu ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu aada ak cosaan, moom kon moo ko fas yéene jiite. Ci wàllu organisation, ne nañ jël nañu matukaay yi war yépp. Abdoulaye Lamine Baldé, directeur centre culturel régional bu Kolda, moo ci indi leeral ci micro Abdoulaye Diallo.
Depuis démb dalal nañu 14 délégations artistiques régionales yi. Donc dañoo mettre benn dispositif en place. Délégation bu nekk amoon na benn point focal koo xam ne kooku la ñuy jokkool si wàllu accueil ak hébergement. Donc 14 régions yëpp, elles sont bien installées. Aussi am nañ benn quartier général pour le comité régional d'organisation. Et aussi hôtel yi, réservation yëpp ont été faites. Aussi si wàllu kaaraange, gouverneur région jël na matukaay yi, bind na commissaire de police Kolda. En tout cas ñu ngi rafetlu dispositif bi ñu mettre en place. Déjà chaque site d'hébergement am na ñuy saytu kaaraange ñu fa nekk, aussi hôtel yi, aussi si site spectacle yi. Maa ngi bamtu rek, site spectacle yi mooy terrain Réveil 6 kilos boobu abrité, moom mooy abrité la musique, centre culturel régional de Kolda pour la danse et le théâtre pour au CDEPS de Kolda. Jëngoon tey ñu ngi tàmbali tey à partir de 19h. Suba nag mooy cérémonie officielle d'ouverture bi stade régional de Kolda. Ñan ñu koy teewee mooy ministre de la culture, de la communication, ministre maire de Kolda, ministre de l'environnement et développement durable, ay ambassadeurs des pays amis ak aussi ñoo xam ne ni dañuy yëngatu ci aada ak cosaan, ak personnalités yu mag ak ñoo xam ne ni daal marqué nañu aada ak cosaan Sénégal.
Njeextalaat mi ak lu jëm ci pétard ak feu d'artifice yi niñ ko daan gisee, gars yi kon nekk ci tel tel yi ak lumière yooyee, mel na ni nag dogal ba nguur ga jëloon daaw moom la daal di dàbbali atum ren ji, tere ko ci marché bi sax. Loolee feeñ ña ko daan indi ñu bari daal di téye seen loxo, jaaykat yi wàññiku ndax mu lamb la ñuy bañ. Aminata Mbaxe Sow, Modou Diop ñoo ñu defal reportage bi.
Cheikh Samb mu ngi lal ci allée Centenaire. Moom nag ci kaw table bi dañ fa gis ay feu d'artifice, waaye atum ren nee na lu mu doon jaay dafa wàññeeku lool comparé ak année yi passé yi.
Juste kii dafa am sam benn naar boo xamante moom chaque année man moo may jaay. Ren par chance nii moom li ma dese woon laa ñëw tombé ci ni par chance. Waaw, te li ma ko jaayee cher na franchement. Li tax ñuy wax pétard yu mag yi, feu d'artifice yi, yooyu moom amul ren moom sincèrement.
Ñu ngay wër Dakar bi bëgg a dee, mais pétard yu ndaw ngay am.
99 500, mon grand.
Ñenn ñi di investir lu toll ci 90 000 jàpp 200 000 francs. Noël bu jotee, ñii di ay commerçant yu ndaw xaalis bu bëri la ñuy dugal ngir jot ci feu d'artifice yi le.
Non, ren moom daanaka 200 000 rek laa ci defagul, mais dama ci daan def lu tolloog ay 750 000, 800, waaw laa ci doon def quoi. Mais ren 200 000 laa ci defagul te gisuma pétard.
Lenn kay la ñuy ragal mooy atum ren tamit Nguurub Sénégal jaarale ko ci ministère de l'Intérieur dafa tere bépp feu d'artifice ci fin d'année bi. Loolee ñu jàpp ne mën na doon perte ci seen commerce.
Daaw c'était impossible, les gens avaient peur d'acheter parce que c'était interdit, ce qui fait que day yàq jaay bi bien sûr. Amoon na sax ñuy doon jëndi sax, dañu bëggoon ñu jaay leen même en cachette, rien que pour acheter daal, mais on n'avait pas le droit l'année dernière.
Marché bi des na tamit. Waaw, ni mu daan doxee ak affaire yooyu noonu moom mooy loolu, doxatul dara. Ñi nga xam ne ñoo ko doon wàccee nanguñu ko wàccee parce que doon bañ li doon leen dal daaw dal leen, parce que daaw seen bagage dégg naa dafa des.
Ci suñu micro, ay grossiste xamal nañu ne ren demuñu bitim réew ngir jëndi ay pétard, ndaxte dañoo ragal atum daaw dañu jëndoon te jarut. Loole la ñuy ragal mu dalaat leen.
Aminata Mbaare Sow, ñu egsi ci yéenekaay yi li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Kanté ma ñu ne moo jërë ngeen jëf. Docteur Cheikh Kanté ma ñu ne moo décanté porum Ndakaaru xëy na di leeral ci L'Observateur, xët mu njëkku journal bi, page 4, page 5, lépp directeur général bu port autonome bu Ndakaaru di Cheikh Kanté moo ko amee. Nee na li porum Ndakaaru liggéey ci chiffre d'affaires ba port des ports ba léegi musu fa am. Terminaux spécialisés yi bokk na ci gën. Terminaux vraquier bu Necrotrans mi ngi ci 30 000 tonnes. Terminal bu Roro def na ci 2015 gi 75 000 véhicules. Dubai Ports World mu ne ma ngay dox bu baax a baax, ndax croissance renam bi toll na ci 150%. Li ñu naan EVP, Cheikh Kanté ne bi ñu koy jox port autonome bu Dakar 2012 ma ngi ko fekkoon ci 450 050, léegi ma nga ci 600 000. Tonnage global bi mu ne 2012 10 millions la woon, léegi tey mu weesu 16 millions. Fa mu fekk port autonome bu Dakar ak fa mu ko yóbbu lépp leeral na ko ci L'Observateur, ba ci sax ñi nga xam ne dañuy ñëw di la jéem a ger, bëgg laa jox xaalis, baa ñu fekk ay dóorkati maxtu jox leen xaalis ngir ñu jox la ko ngir bëgg ku leen defal fiche express de renseignement boo xam ne la ca nekk yëpp kàcc kese la. Port autonome bu Dakar li mu liggéey ci économie bu Sénégal, Cheikh Kanté leeral ko ci journal bi. Cheikh nañu émergence bu Afrique, rawatina bu Sénégal, àla kuliyal ci port yi la mën a jaare. Pape Sambari Ndour bu yéenekaay bi jógee ci loolu ak moom daal ak moom ci wàllu politique, laaj ko lu mu xam ci Baye Fallou Macky Sall bi ñu koy wooye, mu ne leen dafay gën a firndeel gëm ak dogoog bëgg goog bëgg naa ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Lu ma ko sant rek doyul, ndax yëg-yëg gu mu am ci man moo tax du ma may mukk samay noon lool. Président Macky Sall wala soxnaam buñ ko déggee maam yeddaange, lu ma góorgóorlu rek doyul. Macky Sall ak pôle urbain bu Diamniadio dara du doy. Le Soleil nañu démb la doon def lancement travaux cité administrative 2008 ca la war a pale. Bu paree am na 15 ministère yoo xam ne fa la ñu leen jëmee, am na 10,000 agence yoo xam ne fa la ñu leen yóbbu ngir ñuy liggéey. Bu ñu demoon tey ba liggéey ba noppi, danañu économiser état bu Sénégal 6 milliards ak genn wàll ci wàllu location. ITOC ak la Libération bi ñu doon keroog ci ne licence importation hydrocarbures raffinés dañu ko nangoo ci moom. Libération xëywaat na loolee, ndax nee nañu keroog bu ñu bindee xibaar ba, waa ITOC di waa kër Baba Diaw dañoo génne communiqué ne dañuy weddi, waaye communiqué ba weddi wuñu dara, defuñu ca dara lu dul bëggoon a labaja carte gi, bëgg a jaxase xelu askan wi, ndax la ñu cox ci communiqué ba yëpp ñoom waa ITOC c'est du toc, maanaam kàcc kese, coow kese ci Les Échos. Ubbi leen yéenekaay bi. Ndéem si yàlla Laurent Robert Basque mi jiite woon Bank of Africa ma nga yëngu ca bàmmeelam, ndax dafa defaloon prêt di bor bu toll ci 8 milliards waa ji di Pape Ali Gueye. Amadou Ba, ministre économie ak finance, moo ko garanti woon. Les Échos nañu deadline ba 31 ci weeru décembre gii ñu dëdmal ca la ñu war a fay bor bi. Journal bi di laaj bor boobee toll ci 8 milliards, ana xaalis bu ñu toll fan la jaar? Kan ci Pape Ali Gueye ma ñu ko lebaloon ak ministre Amadou Ba mi ko garanti woon moo koy fay. Cour répression enrichissement illicite di CREI yi bëggut a fay. La Tribune nañu mi ngi jugal ay kilifa, maanaam boromi daraja yu nekk ci réew mi. Colonel Diadji Ba mi ñu mise en demeure da ko njëkk rek waaye du ko mujje ne fonctionnaire milliardaire ñoom la waa cour répression enrichissement illicite di wër jamono ji. La Tribune nañu file ki fan yuuxu dana jibe fuñ ko foogeewul. Israël ak la mu doon foog ci Sénégal amul. La Sénégal nañu ba Sénégal voté résolution bu Organisation des Nations Unies, Israël mere ko ba di ko tëkku tëkku yooyee waa Sénégal yëgaluñ ko seen yaram. Laas nañu premier ministre ba woon di Aminata Touré bañ ko laajee lu mu xalaat ci Israël ak li mu bëgg a def, lam leen ca tegal moo di ñoo xam Israël ak li mu def mu di jële fi ambassadeur am ba noppi ñu ne déet ne waay mu ne day aj seen coopération seen digg ak Sénégal. Le Quotidien xëy ko tudde réaction de Benjamin. Enquête dina kay nañu Israël mbirum dóor fayu la ko bëgg a def. Résolution bi nga xam ne woote nañu ko tax na Israël jël ay mesures yu rëy ci wàllu diplomatie. Li rëy dëgg ma nga ca Gambie. Direct Info nañu moo di Yaya Jammeh mi nga xam ne 4 fan a ngi kenn gisu ko, kenn xamul ci lan la nekk, kenn xamul fan la féete. Yéenekaay bi di laaj moom Babili Mensa ana lan lay waajal ak lu mu mën di waajal. Direct Info nee nañu njiit réew CEDEAO ñoo ngi sàkku ci Sénégal ñu aar Adama Barrow mi ñu war a investir 19 ci weeru janvier. Le Témoin nañu naruta yomb, ndax Yaya Jammeh ci ñàkkante kook réew yi ko jàppalewul ca la jëm. Ñoo ngi koy tuumal moom Jammeh ne dafa jël ay jihadiste soppi leen i Gambien, wutal leen ay identité gambien ngir bëgg ñu xeexle ko. Nañu bëre ji. Sunu lamb nee nañu promoteur bi de Assane Ndiaye jox na amateur yi cadeau Noël bu rëy. Combat Zos ak Siteu la taxawal, 50 million la ca def.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi rédaction bi. Incha Allah danañ dellu si 19h30 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.